Rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam te yeggale ay yéeneem ak mébétam ci diine ji ak ci tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal suñu technicien bi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi ni àndal ci émission bi, waaye di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick ak question réponse yi ca kanam. Di leen ñaanal Yàlla ñun ak yéen, addu geeg déglu gi yépp, yàlla na ko Yàlla def aw yiw, nu bokk ko te bokk ak yool bi Cheikhul Hajj Malick mi nga xam ne boroom liggéey bu rëy bile. Kon mbokk yi, ñi ngi taxawoon ci taqlid, mooy mi ngi la doon wax wattul di jëli xam-xam ci lii may bëgg a wax, mooy aveuglement rek. Koo xam ne daal moom li muy jëli ci xam-xam soxlawu ci texte, soxlawu ci dara, moom lii la bëgg, lii lay def, ndax am na tegtal amul tegtal yoonam newu ci. Waxoon na ne loolu yamnau buluugal watari wa nayla zafari, dalay tere nga am fajug aajo ci li ngay wut, dalay tere nga tuufu ci, mooy nga am ci ngañaay. Waxoon na itam nii nu séddalee xam-xam, te mu ne séddale xam-xam bi problème mu niveau la. Boobu dégg yu yéeme la si Xaaj Malik indi. Mu ne séddale gi nu séddale xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, mu ne loolu niveau la rek, niveau la. Mu ne yow nag bul jël benn ci ñi woote benn niveau xam-xam bii nga fenq leen ne ñoo gën a yey, ñoo am dëgg ci kaw ñi woote borom beneen xeetu xam-xam bee. Mu ne bul def loolu yow. Fexeel yokk sa niveau ba xam lan mooy différence li ñuy tuddee xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Fexeel xam lan mooy différence bi. Loolu la waxoon ne wala tajcalu li ahadin min ahli zahiri xujjatan ala ahli batini. Moo tax boo jàngee képp te sa niveau bi soriwul, ci coow loolu ngay dëkk. Waaw, ñu ne ci tasawuf nekkuñ ci dëgg, ñu ne ci sunna ñoo ne ci dëgg, lii mooy lii, yonent daawul def nii, yonent daawul toog di wird, lu nekk nga dugg ca. Te fekk benn détail bu ndaw moo la manqué, boo xam ne bis boo ko comprendre rek da ngay xam ne lii ngay séparé amul séparation. Tasawuf ak sunna amul séparation. Tasawuf ak sunna amul séparation. Li ahlu tasawuf bi di def ak na mu mel, loolu moo doon jëfu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jikko ji ahlu tasawuf di woote woo ci woyof, ci nooy xol, ci mokk ci jaamu Yàlla, ci sëgg ci xaatir sa mbiri boroom suba ngoon guddeeg bëccëg, di jooyloo sa bopp, mokk googu ngay mokk, loolu jikko la woon ci saxaaba yi, jikko la woon ci yonent bi, waaye amul woon tur. Tur dong lañ ko wutal, tuddee ko ahlu tasawuf. Loolu dong ci bees, waaye melow ak jëfin wa saxaaba yi daan nañ ko def. Xeetu jaamu gi ñu utal forme nag, ba tey xeetu jaamu gi ñu utal ko forme mooy zikar. Zikar saxaaba yi mosuñ cee jóg, mais le fait que ñu utal ko cadre rek, cadre bi mooy ñu dagg kurus di ko téye, mais ba léegi zikar moo fa nekk. Mais cadre bi nga ko utal, utal ko forme mooy nga téye kurus gi di zikar. Cadre bi dong moo la gêné ba mënoo dégg ne zikar zikar rek la. Loolu nag danañ ci gën a ñëw incha allah. Mu ne qultuma wax ne bal li fi nekk yaxusuuna dañuy ñaax ala ahli zahiri xujjatan lahum alayhim, ne ahlu zahiri yi ñoo ne ci dëgg, ñoo am dëgg. Id kullu batinin mujarradin ala zahiri wa li zahiri batinun walxaqiqatu ma uqida bilshariati. Te Xaaj Malik ne id ndax kullu batinin batinun, bépp baatin mujarradin ani zahiri, boo xam ne dafa rafle ci zahir, xam-xamu xaqiqa bu sharia àndul. Koo xam ne nee na xam-xamu baatin la yor, te xam-xamu baatin boobu àndul ak xam-xamu sharia. Lu may tuddee xam-xamu sharia Du julli, du woor, day naan sàngara, day njaaroo, lii sharia da koo tere, moom xam-xamu baatinam da koy def. Loolu du baatin, kooku waxul dëgg. Loolu bu leen ko tuddee xam-xamu baatin, foog ñu def attention. Loolu rek mooy wute bi. Li nga bëgg a tuddee baatin du baatin. Mu ne id kullu baatinun mujarradin an zahiri, bépp baatin bu rafle ci xam-xamu zahir, wali zahiri baatilun. Nee na su boobaa xam-xamu zahir bii ñuy woote baatil la, amul. Wal xaqiqatu maa uqida bi shariati. Nee na bu ñu naan xaqiqa mooy la nga xam ne fasees na ko ci sharia. Gis nga jaamu Yàlla gu sax dappatikoo te dëgër saf Yàlla sap, résultat wu jaamu Yàlla gi mooy indi xaqiqa. Loolu mooy tasawuf, résultat wu jaamu Yàlla gi. Ca lañ wax ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko doon lépp ne pour nga comprendre que xuus ca biir géej ga, marin bay wuti jamaa ca suufu ndox ma, wala kay wuti jën ca biir ndox ma, nee na léebee ko sharia, tariqa, xaqiqa. Nee na tariqa mooy géej gi nga koy xool nii, ah non, ta sharia mooy géej gi nga gis ko nii mu ne yàmbalang, ñëpp teg ci seen bët. Boo bëggee dara soobu ci biir gaal gi ngay utiliser pour dugg ci géej gi nag mooy tariqa, nga teg ko ci kaw géej gi. Mais sans géej gaal du am njëriñ. Kon tariqa bu ñu koy wax, sharia moo tax ñuy wax. Bala nga ne gaal na géej, bala nga ne tariqa, mais na sharia. Bu sharia amul, tariqa du am. Moo tax mu ne sharia bi mooy géej gi, tariqa bi mooy gaal gi. Yow boo bëggee banaliser sharia naan way seen affaire sharia yooyu moom doxul, te yow gaal nga yor te moo lay yóbbu foo jëm. Kon sa tariqa mooy sa gaal pour bëgg a dugg ci sharia. Moo tax nga utiliser tariqa, gaal gi, mais day tëmb ci kaw sharia. Wa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabia. Sunu borom ne yonent dama la yebal yónni la ci gaañi pour ngeen tege ci kaw sharia bi. Gis nga, ala shariatin min al amri, ngeen tege ci kaw sharia. Moo tax gaal gi danaan dégg ci kaw géej gi, muy tariqa. Lan moo tax nga yett gaal dugg ci teg ko ci géej gi di daw? Lan nga bëgg? Daa am looy wuti ci biir géej ga. Mu ne la ngay wuti mooy xaqiqa. Waaye toog ci gaal dong taxulaa jóg. Nañ waxante dëgg, ñiy dem géej toog ci gaal gi nii dong taxul ñuy dem géej. Day wuti jën, mbaa muy wuti or, mbaa muy wuti jama, mbaa muy wuti pétrole. La muy wuti mooy xaqiqa, mais gaal gi lay utiliser pour dugg ci sharia def ko. Moo tax mu ne sharia bi mooy géej gi, tariqa bi mooy gaal gi. La ngay wuti ca biir mooy xaqiqa. Loolaay jën ya wala jamaa ba ngay wuti ca biir mooy xaqiqa. Loolu la ñuy tuddee xam-xamu xaqiqa. Kon yii ku leen bëgg a séparer foo jëm? Boo leen séparer doo dem. Soo ne man du ma jëfandikoo tariqa, ci géej gi laa dugg, wax xusal nga dem. Mën naa am doo sori de, waxuma doo dugg ci géej gi de, mais doo sori. Nit mën na bañ a utiliser gaal dem géej, amul problème, mais doo yem ak ki yor gaal dugg ci géej ga, fa mën a yegg ci géej ga doo fa yegg. Moo tax nit bu la gënee xam luy tariixa mën na laa raw ci sa wàllu Yàlla de. Du tere nag mën ngaa dugg ci géej gi am fu sori, mais am na foofu doo fa yegg mukk. Ku dul borom gaal doo fa yegg, nga xam ko. Loolu rek la tariixa di jëriñ. Mais borom tariixa bi moom it bu mu ne sama yoon nekkul ci sharia bi, parce que géej gi yow moo tax sa gaal gi mën a dox. La ngeen di wuti nag mën na am yéen a ko bokk, mais da ngeen a waxtaanul rek. Dégg nga de, mu ne at taqlid, boo demee ci qawaidu Zarruq, nee na at taqlid mooy koo xam ne dafa topp topp gu àndul ak benn argument. Mu koy tekki, dina ko tekki sax. Mu ne axdul qawl mooy nga jëli ay wax min xayri istinaadin, te amul benn cëslaay, benn wéeruwaay, li alaamatin fi l qaa'ili. Nee na nit wax wax rek nga jël wax ja, amul sukkandiku ci dara. Mais xanaa xaddis sax buñ koy jàng lan lañ lay wax? Ana an abi nangam wa an abi nangam, maa jëlee ci diw, jëw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, mu jëlee ci yonent bi. Loolu mooy wéeruwaay. Mais Babacar Sy la toog wax ay waxam rek, ñu ne ko foo ko waxee, mu ne yonent moom ko wax démb.
Da nga naan mais kii est-ce que nit la? Yow yonent génn àddina lu ëpp junni at ak nangam, nga ne moom ko wax démb, fan nga jëlee wax ji? Mu ne wax ji maa ko jëlee ci diw, diw jëlee ko ci diw, diw jëlee ko ci diw, ba mu yegg fa mu war a yegg. Loolu mooy istinaad, mooy sa wax ji dafay am cëslaay, day am wéeruwaay. Waaye nee na wax joo xam ne tegewul ci dara, amul benn cëslaay, amul benn wéeruwaay ci aji wax ji, mu ne loolu topp ko, loolu mooy taqlid. Wala wijhatin fi l maqul fa huwa madmumun mutlaqan. Nee na tamit amul genn anam ci liñ wax, amul genn anam goo ciy càmbar dara, yow daal ni mu ñëwee rek noonu nga koy jëlee sotti ko. Loolu taqlid la. Mu ne loolu nag fa huwa madmumun mutlaqan, loolu dañ ko ŋaññ listizaai saaxibihi bi diini. Nee na ndax ki nga xam ne ci taqlid lay def, nee na kooku day dem ba doyadal diine, day dem ba soofantal diine, ndax day dem ba texte yi diine di wax ak yooyu yoonam nekkatu ci, moom li muy def lay def. Loo ko wax ca mu ne saa man yooyu sama yoon newu ci, man lii lañ ma sant, lii laay def, wasalaam. Non, da nga war di toppatoo li ngay def fan la tegawaay bu di nekk. Wala yaxilu lahu an yafaala fi'lan xata yaalama xukma Allahi fihi. Amuloo sañ-sañ yow en tant que jullit di atte woo mbaa ngay def dara loo xam ne xamoo lan moo ciy atte bi Yàlla. Dégg nga de? Mu ne wal iqtidaau, nee na na ngay roy, na ngay roy sëriñ, dañ koy roy, duñ ko toppandoo. Taqlid ci sëriñ baaxul, sëriñ iqtidaa la bëgg, mooy sëriñ dañ koy roy waaye doo ko toppandoo. Lan mooy différence su roy ak toppandoo? Toppandoo mooy comme lii ñuy def nii, bu sëriñ bi waxee nosal nga wax nosal, bu sëriñ bi diisalee baatam nga diisal baatam pour bëgg ñu nirale la ak moom. Bàyyi sa lépp di ko toppandoo toppandoo ba yow amatoo dara lu naturel ci yow. Nee na loolu day waye diloo ak nit. Sa yitte ya mooy di xool sëriñ bi mbaxana mu jënd nga jënd ko, kol gu mu jënd nga jënd ko, daal mu jënd nga jënd ko, mbubb mu sol nga sol ko, te ay jëfam jéemoo ci dara, waaye comportement wam lu mu def nga toppandoo ko ca, loolu baaxul. Mu ne wal iqtidaawu nag al istinaadu fi axdi al qawli li diyaanati saaxibihi wa ilmihi. Nee na bu ñu na roy sëriñ bi nag, nee na mooy nga sukkandiku ci ay waxam ngir diineem ju rafet, gis nga, ngir jëfandiku diineem ju rafet ak xam-xamam bu sell. Wa hadihi rutbatu lmadahibi maa a'immatiha, nee na lii day moo nekk wa hadihi rutbatu ashaabil madahibi maa a'immatiha, nee na lii mooy cëru ñoñ mazahib yi, ñi nga xam ne ñoo ne ci mazhab yi di boroom xam-xam yi di imaam yi. Nee na seen cër lii la, mais nekkul woon toppandoo, mais roy la ñu doon def. Roy mooy nga koy roy ci jikko, di ko roy ci xam-xam, di ko roy ci jëfandiku yu sell. Toppandoo nag mooy lu mu def nga jéem koo def ci zahiram nii rek, waaw, jaamu Yàlla, naafila guddeem, jàng alxuraanam, sa yoon newu ci. Waaye nag comportement ba muy def ba nit ña sopp ko ca, nga di ko def pour yow tamit nit ñi soppee la noonu. Mas naa dégg benn mag mu ne dañu mës a àddu ay boroomi xam-xam, nee nañu wóoruma bu njëkk qaadi da daan tux, nee nañu daan na tux bu njëkk, xaw ma mujj gi. Nee na am ci borom xam-xam yu bëri kuñ ci wax dara rek nga ne ah qaadi de mi ngi nii day tux. Nee na bi mu ko déggee mun leen yéen xanaa sama tux mee leen ñor, maa fi dàq jàng, royu leen ma ci li may woy, li ma bind ci ay woy bindu leen ko, du ngeen ma roy ci woy, du ngeen ma roy ci, du ngeen ma roy ci naxwu, du ngeen ma roy ci jaamu Yàlla, roy leen ma ci dara. Ko wax ngeen ne ko tuxum xaali mi, xanaa sama tux mee leen saf, waaye li ngeen mën a roy ci man kay bare na. Mais loolu mooy dëgg. Mais roy da ngay dem roy lañ ne la mooy lu rafet ak xam-xam ci moom, mais di toppandoo rek, toppandoo comme toppandoo, ah non non. Su ko defee loolu jar na bàyyi xel. Wa tabassuru, waaw, wa tabassuru bi dalilil xaas, mooy ragal buñ ci duggee liñ amoon ci minute yëpp jeex na, te maa ngi continuer rek di dem. Bu nu ñëwaatee dinañ yegg ci nag settantal nag, di topp di settantal, di ko teg ci ay dalil, parce que sëriñ ak taalibe téere bi mooy seen arbitre. Loolu mooy dëgg de. Ah, dañu war a xam li ngay def fan la tege, ñu xam ne lii mooy teguwaay bi, ñu mën ko natt. Si Xaaj Malik moo doon wax ne àndaar ji la ñuy nattee waliyu, àndaar ji mooy sharia bi rek. Cër ci Yàlla daal boo ko amee, ñu ngi koy xamee ci ni ngay jaamoo Yàlla ak ni ngay jëfandikoo. Loo gën sori Yàlla, ñu xam ne amuloo cër ci Yàlla.
Loo gën a nuuru ci jaamu Yàlla ak tegu ci siraatal mustaqim, tegu ci dëgg, ñu xam ne fees nga àndaar ci nit ñi mën la topp. Su ko defee mbokk yi, mën nañu teg foofu sunu baaram ba dellu si waat, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekkoon ci xarala gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.